Soir d'info tey, gan gi ñu ci dalal mi ngi wuyoo ci turu Ndongo Sarr. Ndongo mooy secrétaire général bu CUSEMS, di kuréel gu ëmb ñu yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi wala ay jàngalekat ci mu gën a gàtt. Ndongo Sarr, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Mamadou, maa ngi lay fay, di nuyu auditeur yu télé bi yëpp, di nuyu sénégalais yëpp yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan. Di fàttali rek di man effectivement man maay secrétaire général u syndicat bi ñuy wax CUSEMS. Mu dajale ay jàngalekat yu nekk ci daara yu digg doomu yi.
Mooy cadre unitaire des
cadre unitaire syndical des enseignants du moyen et du secondaire, CUSEMS.
Jërëjëf ci leeral yi. Donc bu ñu déggee loolu, war nañu xam ne ñuy waxtaan ci wàllu njàng meek njàngale mi la jëm, rawatina ci examen baccalauréat yi nga xamante ne ji bac général bi tey jii la tàmbale ak ay candidats lim bu takku, macha Allah. Ñu leen di ñaanal suñu rakk yooyu, suñu jarbaat yooyu, li ñuy yootu ci lijaasa bac bi ñu am côté muy li gën ci ñoom. Ñu soobu ci waxtaan, mais bala ñuy sori, ñàkkul en tant que acteur éducation, en tant que ku yëngu, kuy suivre éducation, li nga xamante ne ji moo xew ca Kaolack, mu di lu toll ci 60 candidat, 60 candidats yoo xamante ne ji président jury bi, muy jury 1506 bu centre d'examen nouveau lycée bu Kaolack, daf leen a dàq ndax détention téléphone. Ci information nee nañu téléphone yi tàkkul, mais élèves candidats yi dañ ko yoroon. Lu toll ci 60 candidats war a ñëw def examen, donte afa dañoo jalgati règle bi. Est-ce que amul woon weneen doxin wu gënoon que ñu leen di koy xañ ni dàq leen ak li moo mën a jur ne ay conséquences ci sa xalaat?
Waaw, information bi nga joxe, ñun jot nañ ko ñun dem par nos canaux. Parce que su bac bi ñëwee, ñun dañoo am ay responsable yu nekk ci département yépp. Donc de sorte que dañ leen di wax ni leen lépp loo xam ni rot na fa ci lu aju ci baccalauréat bi, eh bien que ñu jox ñu ko comme information, pour que suñ ciy wax ñu mën a duut baaraam. Donc jot nañu effectivement xibaar bu ni nouveau lycée de Kaolack am na fa 64, 64 candidat yoo xam ni dañ leen dàq ci bac bi parce que dañu yore woon ay téléphone portable. Loolu dafa nekk loo xam ni ñun.
Préciser ne du ci biir classe bi lañ ko yore, mais dañ ko ëndaale woon.
Je suis d'accord.
Ci seeni sac.
Loolu ñun rafetlu wuñu ko. Mais dama bëgg également que ñu d'accord ci lenn. Xam nga, su dee dañu nekk di vivre en société, dafa am ay règles yoo xam ni dañ si war a d'accord. Une fois ñu d'accord ci, amul kenn koo xam ni kii war nga ko wàcc. Et candidats yi ñoom ñépp, kenn ku si nekk da nga jot convocation. Convocation boo xam ni ci recto bi ak ci verso bi, fu nekk dañ fa bind ni lii kat dañ koy tere ci centre bi. Kenn waxul ci biir classe bi, dañ ni lii bu ko kenn indi ci centre bi. Donc amul kenn koo xam ni kii man nga ni information boobu kat jotoo ko. Et tubaab day wax ni nul n'est censé ignorer La loi.
la loi.
Donc dama bëgg ñu d'accord d'abord ci loolu. Et ñun CUSEMS dañu bokk ci syndicat yi nga xam ni ci réunion yi ñu tenir yépp te ñu participer si, ñu doon préparer baccalauréat bi, ñun suñu bopp dañ doon ñaax autorité ministère de l'enseignement supérieur, mais également autorité yi nga xam ne ñoo nekk office du bac, ni leen nañu jël jumtukaay yépp pour que bac bi condition yépp réunir. Ndax nag ce qui se joue moom mooy avenir u xale bi. Xale bi li mu jàng durant tout un cycle, loolu la ñuy évaluer et mu mën a déterminer donc son avenir. Donc sous ce rapport, dama bëgg ñu d'accord ci ni dafa am jalgati. Maintenant xëy na peut-être mënoon nañu am neneen donc nuñ ko woon gérer, mais de toute façon ñi nga xam ni ñoom ñoo doxal loolu defuñu lenn lu dul appliquer règle yi nga xam ni de toute façon bind nañ ko mu leer. Directeur office du bac def na conférence de presse, mais également ministre de l'enseignement supérieur def na conférence de presse wax ko. Man gis naa ci ay télévision spot yoo xam ni ginnaaw fan yi yëpp mi ngi jàll, ñuy ñaax xale yi ci ñu moytu loolu. Ndax nag ku ko def bañ jàpp ko, non seulement daañ la génnee ci bac bi, mais dañ lay traduire devant le conseil de discipline. Maintenant li yéeme moom mooy dayo bi.
Lim bi.
Lim bi.
Très bien, foofu laa.
Ndax nag lu mel noonu xëy na peut-être.
Te beneen bi stop mooy doguma la. Bu fekkoon dañ leen a fekk ci biir classe yi, ñu yor téléphone yi, di ca xool wala di ca tricher, baar ñu dugal classe téléphone bi ci biir salle d'examen bi, téléphone bi tàkk, ñu mën a wax.
Waaw.
Wala boog bu fekkonte ne benn nit la wala ñaar ba juróom ñu mën a wax, mais am nga 64 personnes. Ay candidats. Ñu bari suñu doom yi, lu ñu baaxoo mooy bu ñuy defee examen, heure bu ñu génnee woo seen waajur. Fii lañ toll, lii laa xam. Bu leen seen waajur soxlaa, seeni parents soxlaa, am fu mu leen mën a woo. Kon élève bi jël, candidat bi jël téléphone, dugal ko ci saagam, fay ko. D'accord naa man sama xalaat. Bon, sa xalaat nag moo ñu fi bàyyi.
Tout à fait.
Ñu am neneen nu ñu doxalee ak moom, donte dafa wàcc yoon.
Xam nga neneen ñu doxale fii ci Dakar am na fi. Soo demee lycée bu mel na Sergent Malamine Camara, président am na président de jury boo xam ne, xam nga nan la def? Bi mu ñëwee suba teel, surveillant yi ñëw, daf ci tànn ñaar, kenn ku góor ak kenn ku jigéen. Teg leen ci buntu école bi, fi nga xam ni foofu la candidat yi di dugge. Kenn ku si nag yore benn panier. Su xale bu jigéen ñëwee, benn candidat ndaw si, palper ko, vérifier ni yorewul portable. Su yoree portable, mu nangu ko, def ko ci panier bi.
def ci
Su dee ku góor la, ku góor ki moom mooy vérifier effectivement, def ko. Xam nga loolu matukaay la yoo xam ni xëy na peut-être moom xelam moo ko may Mu def loolu et ñu koy rafetlu.
mu gën a oyof kay.
Et loolu xëy na peut-être su doon def nañ ko fépp, dinañu permettre ñu éviter lu mel na li nga xam ni moom moo am Kaolack. Mais nag xelit dafa tolloowul. Donc de sorte que xëy na peut-être moom li ko xelam may ba mu def ko fii, xëy na peut-être ki nekk fële moom xelam mayu ko. Moom dafa jàpp ni rek règle yi clair na, partagé nañ ko ba vraiment tous les acteurs amoon nañ ko, et que sous ce rapport kenn ku si nekk daf ci war a tëgg.
Mais situation bi noonu bu imposé, président jury bi jël dogal, est-ce que amul ci keneen ku mu waroon référé wu ba kooku nga xamante ni, parce que bu demee xelum boppam moo jur li mu jur. Amaana bu rendre compte ki mu war a rendre compte, kooku rendre compte ki mu war a rendre compte, ñu waxtaanee ko, dinañ jël yeneen mesures yu gën a souple que li ñu def, parce que 64.
Waaw, mais xam nga information bu mel noonu, ñun biñ ko jotee, dañu saytu. Ñun dañu wax ak IA bi nga xam ni moom moo nekk Kaolack. Ñu wax ak ki nga xam ni moom mooy coordonner la supervision donc du baccalauréat. Et li ñu taataan dafa wane ni du moom moo jël noonu rek benn décision. Bi mbir mi amee, waxtaanee nañ ko, parce que gouverneur u Kaolack informé woon nañ ko ba mu am ay mesures donc yoo xam ni jël na ko. IA bi moom ci boppam déplacé wu na ba dem foofu. Donc de sorte que wax ji egg na ba ci kaw et dañu apprécier situation bu ba pare nag di soog a wax ni nañu jël donc décision boobu. Maintenant Mohamed, man dama bëgg réew mi ñun ñoo ko bokk. Et vraiment lu ñoŋal mbir yi, surtout nag suñu demee ba mu ay mbiru examen taxaw. Ndax mbiru examen, gis nga, su amee dara rek lu ci sooxe, day nasaxal dayo diplôme bi nga xam ni daanaka mën naa ni mooy diplôme bi gën a important bu ñuy délivrer fii au Sénégal. Nit dina def master, dina def licence, kenn du ko yëg. Mais sa koñ xale mooy def bac, nga dégg ñëpp di intéressé wu donc ci mbir moom. Et il ne faudrait pas que ñuy dem ak suñu émotion. Mais le problème, c'est que très souvent ñun dañu émotif. Et su dee dañu bëgg a defar vraiment règles yi, suñ ko définir na ci ñëpp tënku ba pare, jàmm ni ñooy. Maintenant, moi je crois que ampleur bi ni mu toll, am na ay rapports yoo xam ni les différents acteurs yi nga xam ni ñoom ñoo seq mbir mi daañu ko def. Sur la base des rapports qui sont faits, je crois qu'une appréciation, mën nañu def benn appréciation boo xam ni su dee dañu xool kat ni xëy na peut-être mbir yi mënoon nañ ko éviter. Bu boobaa am na session de remplacement boo xam ne dañ koy def, ñu jéem a xool xale yooyu nan la ñuy def peut-être donc ba génne leen ci situation boobu. Mais en tout cas dañuy ñaax candidat yépp ci li des ci bac bi, nañu moytu loo xam ne lii en tout cas donc dinañu indil donc lu demee ni. Te loolu, au-delà des candidats, ñun dañu jàpp ni même waajur yi war nañu seen doom, parce que nag man su ma amee doom boobu ba léegi ma ciy sonn ba mu war a ñëw def examen, war naa que xool ba vraiment mu bañ a dugg ci loo xam ni ëllëg ak si biir day nasaxal non seulement moom li mu defal boppam, mais également effort yi, investissement bi nga xam ni ñun parents yi dañ ko def.
Très bien.
Loolu parenthèse bu ñu ubbi woon la woon, et puis gërëm la ci leeral yi ñu ci joxe, parce que Yu bari leeral nga ko fi ci situation bi.
Tout à fait.
Ñu jàll ci beneen ponk, waaye ba léegi des ci bac bi. Journée bu njëkk bi jàll na. Information yi ngeen ci am en tant que acteur, xëy na ñu bari amuñu ko ci. Tey bilan bi lu mu doon fa, noo ko gisee?
Waaw, globalement ñun retour yi ñu am yëpp, fépp ci réew mi, mbir yi mi ngi dox vraiment normalement. Am na ay zones yoo xam ni signalé nañu ni en fait doon na fa taw. Bi am na fa ngelaw mu bare, fu mel na Ndouloumadji, fu mel na Matam, fu mel na Ziguinchor, nga xam ni tey jii en fait dafa taw sax quasiment ba ay côté 10 heures. Am na quelques problèmes yoo xam ni yii découlé na de loolu, ay retard ak ainsi de suite et cetera. Mais globalement daal, information yi ñu am pour le moment, bac bi mi ngi dem correctement.
Avant ñuy tëj boobu les chapitres, fan yee ci ginnaaw, autorité enseignement supérieur yi daje woon nañu, su ma juumul ca Saly, ci séminaire boo xam ne dañ ci doon waxtaane nu ñu gën a ñoŋalee enseignement supérieur. Je pense ci dogal yi ci jël bokk na ci teel a orienté déjà étudiants yi. Septembre le ministre bi waxoon, su ma juumul.
Tout à fait.
Laaj bi mooy ndax jàpp nga ne loolu dana war a mën a nekk ak situation yi ni mu dem?
Waaw, bala may répondre ci loolu, dama bëgg bala ñuy jeexal ci baccalauréat bi, ñu signaler ay problèmes yoo xam ni yi décelé nañ ko ci bac technique bi déjà bi jàll. Parce que bac technique bi, dañu constater que ni ren pour deuxième tour bi, xale yi dañ leen doon may diir boo xam ni su dee dañu war a dem deuxième tour, daañu mën a dem kat gise si ak ku ñu xam wala seen ay prof pour ñu aider leen ñu tànn discipline yi nga xam ni ñoom la ñuy reprendre au second tour. Mais ren, parce que xëy na peut-être ci planification ñaari baccalauréat yi dafa amoon ay tolof tolof, xale yi amuñu diir boobu nga xam ni habituellement dañ leen ko doon may.
Habituellement ñaata temps la woon?
Habituellement dañ leen di may benn demi journée. Su résultat yi génnee tey, suñu xëyee suba teel, ñu may leen demi journée pour que ñu def seen choix avant que ñuy dem second groupe. Mais bi yoon, gis naa ay centres yoo xam ne résultat yi day génn 18 heures, ñuy woo xale yi pour ñu ñëw, alors que émotionnellement Pour ñu ñëw ci ngoon gi def choix yi, pour le lendemain à 7h30 ñu def examen.
Pour ñu ñëw ci ngoon gi.
Ñun dañ jàpp ni pour ay problème de planification, loo xam ni du ñoom ñooy responsable, waruñu def les frais. Et moo tax dañuy inviter les autorités de l'office du bac que pour bac général bi nga xam ne bii moom la ñu door tey, que problème bu mel noonu bañ a répété wu. Nañu jël toutes les dispositions, parce que nag dañuy wax ni système bi, xale yi ñoom ñoo nekk au centre. Lépp lu ñuy def, ñoom ñoo tax ñu koy def.
Effectivement.
Donc sous ce rapport, dañu war a mën jël matukaay yépp et waruñu nekk peut-être dans des calculs d'épicier yoo xam ne yii xëy na peut-être dafay nasaxal intérêt xale. Parce que intérêt xale yi dañ ko war a sàmm ak lépp loo xam ne lii de toute façon dafa nekk.
D'autant plus que
De la même manière que j'ai été clair tout à l'heure ni suñu fauté, effectivement il faudrait que ñu corriger leen, mais de manière pédagogique. Mais fii également, su dee autorité ñoo am benn responsabilité bi, dañ koy dénoncer, di leen wax nañu jël toutes les dispositions pour que loolu bañ a répéter.
Très bien, léegi ñëw ci sama laaj bi.
Maintenant, Si li nga doon laaj.
jëm ci Orientation nouveau bachelier yi.
Xam nga, réew mi yëpp, yaakaar naa ànd nañ d'accord ci ni suñu université bi ni muy doxee am na problème, parce que université boo xam ni depuis quand même des années, années yi dañuy chevauché wu. Da ngay gis ñoo xam ne ñi dañuy am bac, mais octobre jot du ñu tijji, dem ba fin d'année ñuy soog a tijji. Yooyu c'est des problèmes. Maintenant que le nouveau ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation réunisse les acteurs pour que loolu ñu trouver si une solution définitive, moi dama jàpp ni lu ñuy rafetlu la. Mais dama bëgg également attirer l'attention de ces autorités là ci ni mbir mi du lu simple, parce que man ni ma gisee ñuy appréhender problème bi, dafa mel na loo xam ni rek d'un coup de baguette magique mën nga ko régler, alors que nag c'est des problèmes extrêmement complexes. Donc je crois que gaawantu waru ci am et dañu war a convoquer tous les acteurs, jël tout le temps nécessaire et au besoin mu mesures yi nga xam ne xëy na peut-être dañ ko war a opérationnaliser pour que njàng mi ci université delluwaat fa mu nekkoon, ñu xool délai raisonnable Boo xam ni loolu mën nañ ko ci.
En fait, ñu bari dañu gis ne xëy na orientation septembre ni ñu ko bëggee mën na nekk, mais démarrage des cours ci, je pense, troisième lundi du mois d'octobre xaw ma, ñu ne su ma juumul foofu la problème nar a amee, ndax ñëpp duñ ko mën a matal.
Waaw, mais xam nga, le fond du problème, c'est que dafa am benn passif bu fi nekk.
Waaw, effectivement.
Boo xam ni fekk réglé woo ko ba pare. Mais nan ngay démarrer? Mi ngi mel ne rek xale yi nga xam ne aujourd'hui ñoo ngi def baccalauréat. Xale yi aujourd'hui suñu libéré wul de la place pour ñi nga xam ni ñoo nekkoon première di ñëw terminale déwén, mais nan ngay régler le problème? Donc mbir mi du lu simple. Donc il faudrait que vraiment ñu jël tout le temps nécessaire, waxtaan de manière inclusive avec tous les acteurs pour trouver ay solutions yoo xam ni ay solutions yu structurelles la, mais également ay solutions yu durables.
Ndongo Sarr, am na meneen mbir moo xam ne bëggoon naa ci am sa xalaat, mooy gis nañu ne université publique yi bi mu feesee, ñu bari dañ leen yóbbu ci université privée yi, mais coow a ca am, ndax mujj gi sax dañuy génn étudiants yi ndax état bi da leen ameel bor. Ñu dégg récemment kuréel gi leen jaboote déclaration bu ñu def ci ne ñoom pare nañu tey, bu fekkoonte ne état bi daf leen a soxla, ñu ubbi seen i buntu étudiants yi, ñoom université privée yi. Jàpp nga ne loolee matuwaay la boo xamante ne ji dañ cee war a bàyyi xel, wala jarul ñu ciy dugg bala ñuy dundaat li ñu dundoon?
Waaw, man jàpp naa ni matuwaay la boo xam ne war nañ ci bàyyi xel. Ndax nag pour man amul élève boo xam ne bii war na jàng bu ñu war a laisser en rade. Et responsabilité état bi la bi nga xam ni citoyens yi dañuy jël ay impôts di ko jox pour que mu def de sorte que xale yëpp jàng. Su dee moom matalewul infrastructure yi, matalewul jàngalekat yi, matalewul jumtukaay yi, mais dina jaadu su dee am na ñeneen ñoo xam ne ñi c'est des privés yoo xam ni ma am nañu moyens yooyu, ñu mën a investir dans le secteur pour jël ñooñu en charge. Mais loolu war na mën a nekk. Maintenant nag, il faut que ñu teg lépp ci yoon, ndax nag loolu ngay wax ni amoon na fi. Man, il est vrai, j'interviens dans le moyen secondaire, c'est des choses yoo xam ne dama ko doon suivre d'assez loin, mais am nañu ay information ni am na lu ci daan am loo xam ni leerul, jaarul yoon. Donc tey fi tey loolu su dee dañu war a delluwaat ci loolu, il faut que ñu tekk ci ay anam yu leer pour que xale yi nga xam ne dañ leen di envoyer foofu, di jël l'argent public di ko investir, que xale yooyu vraiment formation bi nga xam ni dañ ko war a am, ñu am ko ci anam yi nga xam ni anam yooyu la gën.
Maanaam li ñu mën a am ci.
Mais loolu, voilà, li ñuy am ci public bi, bu boobaa ñu mën ko am foofu. Mais dama ni loolu solution bu conjoncturelle rek la mën a nekk. Ñun li ñuy xaar ci nguur gi moom mooy que mu jël matukaayam yépp. Xëy na loolu nag du nekk loo xam ni mën nañ ko régler ci benn année wala ci ñaar, mais lu ñu mën a planifier la, nga xam ni ci benn horizon bu gàtt daañu jël matukaay ba am assez d'infrastructure boo xam ni dinañu permettre képp koo xam ni kii amati nga baccalauréat, bu boobaa ñu mën la orienter. Pas forcément ci université yi. Aujourd'hui am nañu ay xeetu école yoo xam ne ñoo ngi leen di tuddee ay ISEP, yoo xam ni man dama jàpp ni dañu war a wër réew mi. Pour le moment juróom-benn rek ci am, mais programme bi moo doon dañu war a dem ba mu am ci 45, 46 départements yi, puisque léegi 46 départements la ñu am. Et ay école la yoo xam ne xale yi dañu am bac ba pare dem fa def fa 2 at, ñu former leen ci ay métiers. Et métiers yi ñu leen di former day nekk ay métiers yoo xam ne day permettre ñu exploiter les potentialités socio-économiques de la région d'implantation. Et xale yooyu booy xool, man am na loo xam ni maa ngi ciy suivre ay xale la yoo xam ni au bout de 2 ans dañuy am qualification donc professionnelle. Et ñu bare soo leen bëggee recruter sax dañ naan la déet, baax na, ñun kat dañu préférer monter suñu structure bopp. Et je crois que loolu moom moo mën a régler la question de l'emploi bi nga xam ni moom moo nekk problème bu crucial boo xam ni aujourd'hui ñëpp ko jànkonteel.
Régler waale également problème orientation yi ñuy jooy saa su nekk.
Mais bien entendu, xam nga, régler problème orientation moom, loolu man pour man du loolu moom moo difficile. Li difficile en fait moom mooy que xale yi fa nga leen di orienter, conditions yi réunir fa pour ñu mën a jàng jàng bu ñoŋ. Mais orientation rek, man pour man du loolu moom mooy problème. Infrastructure yi doy, parce que su dee da ngay orienter nit ñi itam ñuy dem ci benn université wala benn école boo xam ne dañ fay tàncaloo.
Baa duñ fa fekk dara.
Voilà, su ñii di jàng, ñii toog di xaar.
Ci biti. Donc su ñee génnee, ñu leen di àbb pour photocopier ak di def ay affaire nga xam loolu, c'est pas donc la solution. Su dee également da nga leen di orienter sur si ay structures yoo xam ni c'est des structures privées, yoo xam ni matale wuñu conditions yi war a mën a tax ñu jël en charge xale yi, loolu itam donc c'est un problème. Donc lu mel nii dafa nekk loo xam ni dafa sérieux, parce que ñun dañ jàpp ni lépp lu laal si njàng ak njàngale, quel que soit niveau bi, dafa nekk loo xam ni lii lu am solo la, loo xam ni autorité dañ ko war a jox doyo bu mat. Ndax nag gis nga, éducation ci réew su doxee sa lépp dox, su sooxee amul beneen secteur bu dul sooxe. Éducation mooy premier gisement de croissance d'un pays, puisque ressources humaines yi nga xam ni mooy tabax réew, mais foofu lañ koy defaree.
Effectivement, fa lañ koy defaree. Ma bëggoon ñu taxaw ginnaaw bac bi, xëy na du yomb sax, mais ñu am ci sa xalaat, ndax année scolaire bi passé muy 2023 2024, du ma ne perturbation amu ci, mais boo ko comparé ak année yi jàll, mënees na ne perturbation amu ci. Bilan bi noo ko gisee?
Waaw, bilan année bi ren, yow sa bopp wax nga ko. Il n'y a pas eu beaucoup de perturbations. Perturbation yi ñu fi jànkoonteel, booy xool situation politique gu réew mi, donc moom moo ko indi woon. Maintenant loolu firiwul ni lii nguur gi warloo woon ak jàngalekat yi daf ko régler, déedéet. Am na fi passif bu ni këtt ni jon barki dem bi ñu taseeg ministre de la Fonction publique, loolu laa ko wax. Dama ni que am ngeen chance ñëw ci jamono boo xam ne daanaka école mi ngi tëj, donc am ngeen 4 weer seen kanam daanaka, yoo xam ni problème yi nga xam ni yii ay problème la yoo xam ni daf fi posé woon, ñu porté ko, dem waxtaan ci ak gouvernement ba mu jël ci ay engagement, te boobu ba léegi matalewu ko. Problème yooyu, 4 weer yi nekk suñu kanam, il faudrait que vraiment ñoom ñu taxaw ci tem régler ko balaa école di tijji, parce que nag suñ ko deful, bu boobaa la ñu gis. Donc ñoom jàngalekat yi, kenn mënu leen reprocher d'avoir été patient, parce que lu ci bare ci problème yi nga xam ni problème bu mel na problème mu décisionnaire, problème bu mel na problème mu formation, problème bu mel na problème mu système de rémunération ak yeneen i problème, mais c'est des problèmes yoo xam ni ay protocole 2018, 2022, on est en 2024, boobu ba léegi nit ñi di xaar. Xam nga ku xaar loolu yëpp, mais kenn mënul ñëw di la wax ni la kat da nga impatient, da nga bëgg jël nit ki au collet, ainsi de suite, et cetera. Et li fi xew depuis bi alternance bi amee ba léegi dafa révéler ni du moyen moo manqué woon ci dëkk bi pour que problème yooyu ñu régler ko ba tourner la page.
Maanaam?
Non, soo xoolee rapport yiy génn, li mu wane ci alal joo xam ni dañ ko saax-saaxee, dilapider, dugal ko foo xam ni waru ko dugg.
Ah, d'accord. dugal ko fu mu war a
Da ngay xam ni du kat ay moyens yu permettroon engagement yi ñu jëloon ñu respecté ko moo manqué, mais qu'en réalité arbitrage yi ñuy def, arbitrage yooyu moom moo dul jël priorité yi mu régler leen.
Très bien.
Et loolu dafa nekk loo xam ni nag il faut que ñii ñu fal ñoom ñu bañ a def exactement la même chose.
Très bien. Dafay ñëw sax ci question bi ma bëgg a mujjee ci waxtaan wi, mu di lan ngeen di xaar, di ko séntu ci ñii di soog a ñëw, ni nga ko waxee?
Mais ñi ñuy li ñuy xaar di ko séntu ci ñii di soog a ñëw mooy benn ci doxalin bi, ñu bañ a def na ñi leen jiitu, ndax ñi leen jiitu, ñun syndicat bu mel ne CUSEMS dañ doon def ci grandes vacances yi nga xam ni dara xew, kenn jàngu, dañuy bind li ñuy tuddee lettre d'alerte, xool lépp loo xam ni lii jafe-jafe la ci système bi boo xam ne suñ ci taxawul, su école tijjee mën na indi perturbation. Ñu bind lettre boobu, adressé ko premier ministre, ni que lii kat ay poñ la yoo xam ni suñ si teelu te jóg mën nañu indil problème. Xam nga loolu, ki koy def jàmm la bëgg. Kooku ki koy def, mais stabilité système bi la bëgg. Mais suñ ko mësaan def, dañuy tàngam ñu déposer préavis de grève. Préavis mooy yëglu: ah, problème yi kat am na. Et soo déposer préavis, dañ lay imposer, yow mi ko déposer, nga toog 30 jours yoo xam ni yi mënoo ci def dara, parce que da ngay may autorité bi nga xam ne moom nga adressé préavis bi, mu xool kat yow lan ngay ñaxtu, woo la ngeen waxtaan pour que ngeen bañ a egg ci yëngu-yëngal Comme ni ko sama doyen Castro donc daan waxee. Mais loolu soo ko defee, du ñu la faale. Donc nga génnee plan d'action boo xam ne bii da nga naan da ngay alerter, def conférence de presse, ñu tànqam loolu. Il faut que nga grève dem ba affaire yi tar, ba dëkk bi jaxasoo, ñuy soog a jóg naan dañuy fay lakk gi. Loolu la ñu bëgg mu dakk. Dañu bëgg les nouvelles autorités, un disposition d'écoute attentive, ñu xam ni kat seen ay nawle la ñu seqal mbir mi. Ñoom seen bopp suñuy woo, dañuy wax les partenaires sociaux. Mais partenaire da ngay diisoog moom, ngeen di yëkkateendoo, di dóorandoo. D'autant plus que ñoom seen bopp suñu rencontré dañuy seede ni ay syndicats yu mel na suñu syndicats yi ni amul lenn loo xam ni daañu leen interpeller di leen ko laaj, loo xam ni ñun ñii leen koy laaj suñu intérêt bopp la, intérêt réew mi, intérêt école bi la, intérêt xale yi la. Donc loolu suñu leen alerter, nañu réagir, nañu woo nit ñi, ñu waxtaan, régler problème yi. Loolu suñ ko defee, jàmm mën na am. Maintenant suñ ko deful nag moom, fañ daan jaarale mbir yi rek, foofu lañ koy jaarale.
Ndongo Sarr.
Du ñu gënal nag, mais bu boobaa du ñu am choix.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Ndongo Sarr.
Maa ngi lay sant, sëriñ Mamadou Mohamed.
Fàttali ñi ñoon seetaan ne yaay secrétaire général bu CUSEMS, mooy cadre unitaire des
syndical des enseignants du moyen et du secondaire.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Yow lañu àndaloon Soir d'info, mbégte la woon dalal la fi.
Jërëjëf.
Rafetlu it waxtaan wi ak ni mu tëddee.
Eh bien, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf yéen it ci ànd bi ak télévision Futurs.